Parce que jigéen nga, baal ma àq te nga dem, ma dem, nga bàyyi ma ak doomi xaram ji, ma siif ko tuuti, ndax moom am naa garabam. Kon passage boobu rek laa la doon nuyoo. Xaj bu bon bi, kaay fii Kaliphone. Yow dama la opéré démb ci guddi, xool la, xool la, mais dama ne ñàkk jom dëgg ci àddina bii ñu toll mooy ñàkk xel, ndax nit bu dul xalaat day dugg ci lu koy gàcceel. Te Kaliphone, da ngaa miin gàcc, da nga impulsif, sa xol dafa bon, da nga soxor, da nga doon benn narcissiste bu téegal ndeyam. Kaliphone, yow koo kontaanal ñëpp a war a kontaan, koo mere ñëpp a war a mer, koo bëgg ñëpp a war a bëgg. Àdduna demeewut noonu, il faut nga respecter nit ñi seen choix. Te Kaliphone, seetal sa bopp bu baax. Xeex boo mës a dugg ñu tooñ la, sa ay nit entouré neen la, wër la, faral la, mais sa nit ñu am valeur yëpp gisoo leen ci bii, parce que xam neen ne bu Cheikh Ahmed baaxee ak bu bonee, lii yaa ko tooñ te jarutoon coow. Ndax foo xam ne ku sa gat gi xonqee moom nga gis, foo tiitee moo la wallu. Benn coup appel mënoon na régler problème bi ba kenn du yegg ci saaga wante ndey ay magi jëmm. Moo tax ñu am valeur ñëpp. Maa ngi yow, saa yoo commencé maa ngi toog, ba sooy dem maa ngi dem, ku wax maa ngi lay déglu. Mais nit ñu am valeur ñi ñëpp dañu xam ne lii du coow lu gor war a dugg. Lañ ca mën mooy na la bàyyi rek te noppi. Waaye suñu yégee attaque ma, lu ñu may attaqué, lan laa la def? Dara. Ñoom ñëpp a ngi toog noppi. Maa ngi la gis démb Kaliphone, bàyyil sa xel bu baax ci Cheikh Ahmed Cissé. Da bul ma gis ma sol dara ni dama ko simmi. Kaliphone, dama wàcc ba sa niveau di jël sa game yow di la ci dóoree. Indiwuma baatin bi di la ñuus ak a fayu de. Man si sa game laa jël rek diparti ko parce que amoo xel. Kaliphone, pour la première fois ngay xeex ak nit di victimiser wu. Dama la mbaal, ma ne la sa jabar invalide total la am, mooy lu ñuy bindal handicapé yi pour du liggéey. Nga tëb nee na suma jabar handicapé la. Lan mooy handicapé? Lan mooy nangam? Damay ree, ma gis nit ñi nekk fa. Xam nga sénégalais moom ci émotion lay demee. Man loolu dawut suma yaram, loolu dawut suma yaram, parce que émotion day jeex mais fact dafay des. Dégguloo léegi émotion yëpp jeex na, damay wax nit ñi di dégg. Invalide total la, ma ne la mooy li ñuy defal handicapé. Hey, Europe ak Amérique, sa tànk buy soox sa dañ lay jox handicap paquet nga wékk sa oto foo dem gaare. Wute nag handicapé buñ xam. Bi ngay wax handicap nag, bu la neexoon nga wax handicap, waaye handicap nga wax, handicap, handicap, handicap. Su la neexoon nga ne handicap en français, mais bon, c'est pas mal. Boo demee ba ma lay corriger ci français mooy dee nga nag. Kaliphone Sall, ñëwal tuuti ma wax la ne sa carte bi nga pilee dama la weer yow. Dama la bàyyi 2 fan nga victimiser aussi handicap, ma mel ni yëguma lu xew. Su ma nit ñi woowee ma ne leen may leen ma loolu, bugguma ku ma yedd, bugguma ku ma xelal, bugguma ku ma digal. Toog leen seetaan tapote si kaw ngeen mën ko, bu ngeen ko mënul yéen a moom seen téléphone, fay leen te dem. Mais Kali mii dama ko xam, am naa garabam. Keroog bi nga toogee sa live ne doo waxati ci man, ma ne leen dafay duul, man maa yor montor bi. Yow Kali, su ma neexee ngay noppi, te pareeguma pour nga noppi parce que dama la bëgg a humilier. Man dama la bëgg a toroxal, dama la bëgg a gàcceel. Bugguma nga noppi te doo noppi. Man maa amee heure buy tax nga noppi yow, mais du yow, parce que amoo ngor gi, amoo jom bi, amoo kàddu gi, amoo fulla gi, amoo fayda gi, amoo personnalité bi. Man maa ko am. Su ma neexoon léegi coow li jeex, dootoo waxati yow, parce que dama laa xam te xamoo ma. Kaliphone, ñëwal tuuti. Danga fàtte bi la Malick Naar dundalee, roof sa gat gi ba mu fees, nga roof sa gati jabar ak sa gati njaboot, di la dundalee ripaas ba mu yàgg mu ne la hamburger ngay jóg di ko fecc ak sa taat yu ndaw.
Sa kàpp yi mel ni xàppite guitare ji mi mbay ba na ko Yàlla yërëm. Saa yoo ko yëngalee, nit ñi seen xel di teey. Nga ñàkk xorom, waye di be ci magam 44 ans. Yow boo toppee woon jamono yonantu, Yàlla yónni na la nga yées. Kaliphone Sall, nga jël yaayu Malick Naar taf ay tànkam di ko reetaan. That's body shaming and bullying. Yaay ku daloon dundal, di la jox ngay dundal sa njaboot, nga jël yaayam taf ko ci internet bi di reetaan ay tànkam ak ay ngaamam. Yaay victimisé wu ci handicap parce que maa ngi téegal sa ndey. Xam nga ne maa ngi lay jekku, weer naa la, sa jabar RSA lay dundee. Bët bu set nga justifier ko te sa xol du sedd. Ay kii xam na ma, suma jabar dul dafa lafañ. Musuma la wax loolu. Invalide total yi ñuy defal handicapé leen defal sa jabar. Amérique dañ koy toppatoo, dañ koy régler. Man mii nga gis nii, ku la ne man bindaluñ ma ne handicap la. Sa bët su naqaree sax ñu bindal la handicap, loolu du problème. Xasumay handicapé, taluma ko. Tapoteel leen ma suma live bi. Dama ko doon tëj, den ma jox dara. Su ma ko tëjutoon dans 4 minutes live bi day wadd. May leen ma tuuti. Kaliphone des na benn une heure de temps. Man dama am liggéey, àndalaa buri laay jaay. Damay toog 2 heures de temps wax farata wàcc. Yenduwuma ci ay live, fanaanuma ci parce que dama occupé pour di fanaan ci live ci ponkalam jëm. Kaliphone, yaa tafoon yaayu Malick Naar di reetaan ay tànkam ak kanamam. Te yaay victimisé parce que wax neen sa jabar. Lan moo tax Kaliphone, yow loo def baax na, lu ñu la def baaxul? Léegi jotee nga ak Cheikh Ahmed Cissé, mu ngi lay cottal, nga ne ma dem jàppandu ci handicap yi. Foofu baaxul, mais ma ñëw. Kaliphone, da nga fàtte yaa fi woon ne waxoon ne Mouhamed day soox, handicap la, tànk yi baaxul. Nga ne den dagg benn tànk bi te naan noo wóoruma. Loolu soo ko waxee yaa ngi traumatisé ñi ñu dagg seen tànk, te ci live nga ko doon waxee, 11 000 personnes toog. Man borom dignité bi prononcé wu ma ci loolu parce que tànkam bu dagg ak bu daggut du suma affaire. Aw ma soxla ci ni ko Yàlla bindi. Nga di ko reetaan yow, nga ne waa non non non, dagguñ tànk bi, day soox. Boobu ana handicap yi? Loolu yàggut. Kali maa la bàyyi woon nag 2 fan nga mel ni ku ci am ndam. Gis nga sa jeu lay, maanaam man sonnuma ci yow. Man damay ñëw sa live rek di noté. Man ci yow la, maanaam la ma lay ñuusee ba tey, li ma la xamal génn de ak li ma mën ci yow de. Maanaam dama lay seetaan ngay ratatati, may jël ay note di la si cot. Léegi ana victimisation bi nga doon def ci ay way laago, ay handicap? Yaa ko def Mouhamed barki démb ak Njaay. Maa ngi toog, maa ngi yow a doon live. Parce que boobu yow yaa mer, Mouhamed ngay cottal dafa handicap, neex naa la, da nga koy wax xasee ko ko. Mais buñ tuddee sa jabar mi tappale institution français yi ne dafa handicapé, ñu koy fay droit wu handicapé, yow sa jabar moo handicapé, victime sa jabar leen. Yow yaay doomaraam bi dundee alalu handicap ci sa biir kër. Ñu ne la filmel sa kër, nga gat de doo ko filmer, mënoo koo wane parce que amoo lu baax. Kaliphone, balaa ngay régler vie wu nit ñi, jéem a la sol lu baax. Da ngay sañse, da ngay sol lu baax, di takk marque, nit xool la sa xemem la. Ñàkk nga xorom, wow nga, nga mel ni spaghetti bu ñorul. Ñàkk xorom, ñàkk fayda ci mag, di teesante ki jigéen ak ki xale ci internet bi. Ñëpp yaa leen mag, mosoo xeex ak koo mag, ñëpp yaa leen mën a jur. Papa naa bandirabe 44 nga ne suma ñëw yi dafa ñaaw. Bi nga ko waxee, dama doon tëj connexion bi pour bu ko nit ñi dégg, parce que bugguma ñu xam sa niveau iñaan fu mu toll. Dama ne waa Orange, est-ce que duñ ma fayal lii? Ñaw yi moo ñaaw, comprendre ma wala man maa xamul lan mooy rafet lii. Ah, sëriñ bi son bi lii nga ne ma luy yére Lat Jóoba la ko ëppale, mu ngi nàggam e kaso gi dañuy sañ sa yow. Kon Kaliphone Sall, bi nga tafee yaayu Malick Nar di ko reetaan, ana woon handicapé bi nga tafee Mouhamed ne day den dagg tànk bi, nga ne noo dagguñ ko, day soox, day njoos, ana woon handicapé?
Mais bi sa jabar tappalee système français mu weeru, ma wax la ko, nga victimise. Waaw, handicap yi, lan moo nekk ci takki handicap? Oh, waxuñ la loolu. Bàyyil fen, xam nga liñ la wax, tontul ci loolu. Bulletin de salaire am anamu? Ban contrat la am? Wane woo dara, di bugg a sonnal nit ñi, di duul. Beneen ba ca tegu, Kaliphone, yow am nga sa plateforme Facebook ba YouTube ba TikTok. Ban bés nga mus a toog nga ne man Kaliphone Sall dama ñëw pour ñu waxtaanee jàmbatu handicapé Sénégal, ñu xool lan moo leen jàng, lan mooy seen jàmbat, nga indi gumbu, indi lafañ, indi ngaana, indi ñu am beneen feebar? Ban organisation mooy jàppale handicap? Nga ne man porteur de voix la, influenceur la, ngaaka yépp man la ñuy topp, tey ma wax ci handicap yi, musoo ko def. Kon yow xoolal, dama bëgg nga respecter handicapé yi. Bi ngay nekk ci internet bi di duul, di yàqi gor, ñu lay fay, nga ciy dundal sa njaboot, xaalis boobu suñuy téegal sa lu bon. Bul victimiser wu ci handicapé yi, duñ la may doole. Handicapé yi ñu ne ñoo bañ, te soo leen respecté woon sa doo répété mot bi ñaari fan sa life, parce que Cheikh Ahmed ngay xeexal, yëg nga ne foofu mën nga fa am sympathie, nga jaar fa. Tu es une lâche, you are pathétique. Góor du ko def. Du da nga ñeme, da nga mën a xeex. Loolu nga wax, non, doo xeex ak man, doo jàpp sa yow benn vidéo nga jàpp mat ko dal ko ba mu dëgër na la mu ngi nii. Yow amoo koy, yow nga ne noo du moom, moom du takk lam, ma ne la lama ngi. Nga ne non non, du moom, ma ne la lal baa ngi. Nga ne oo moom la, kawsu la, daf ko cee monté. Ndeysaan, fekkoon na borom taalimul mutaalim, ndeysaan, mu ne doomu adama yi ñoom la Yàlla bindee noo xam ne buñ ne garab gee dafa gudd, kenn mënu fay, nga yëg ñu ne non, kii mënta yegg ci kaw. Nga yëg ci kaw, ñu ne non, mënta àjji. Nga àjji, ñu ne ñett rek la àjji. Nga àjji yëpp, ñu ne amul xel, bu amoon xel day bàyyi pour bu keneen ñëwee àjji. Noonu du satisfaire. Yow da nga ne woon du ma takk la, ma ne la lama ngi, parce que sa mentalité moo suufee. Yaa am problème mu taat, mais nit ñi amuñ problème mu taat. Da ngay am laare booy wala nga am ndar baay, après la vie continue. Te vidéo boobu le 22 août laa ko enregistré. Tonsa la ko njëkk am, Adamo la ko njëkk am. Bul foog ne sa wax a tax mu génn de, moment bu baax laa doon xool pour jox la ko, parce que yow lu waaye bugg mu siiw rek ci yow lay dee, ci yow lay jaar. Te fii mu nekk, wallahi doo ko xam, mais au fur et à mesure ñuy dem ngay xam ne dama la, maanaam yow dama la peeg, téye la nii. Thank you so much. Kii nee na I subscribe for one reason, your elegant talking. Mu ne maanaam ni may waxee moo am élégance. Su may commentaire, da ngeen di fay commentaire. Ku mënta fay doo commentaire. Da ngeen di toog seetaan. Yéen ñi ma bëgg ngeen tapoter, ñi ma bëggul bu leen tapoter. Toog leen bëggee ma, ma wax ba pare ngeen ramassaat seeni xottu dem yo. Bu leen ma faat. Kon Kaliphone, respectel handicapé yi te xeex sa xeex te génnee leen ci. Ku la ñorul en bon moment, mauvais moment, bul ci jàppandu. Loolu du respect. Démb jaaxle nga bay zikar, mënuloo naan taalibe bàyyi nangam. Ñun duñu woote taalibe bàyyi, dañ koy dund. Yow, ñun suñuy xuloo sax, xaarifina billahi ñu ngi dund. Maa ngi rootee ci pay bi di téegal. Waa ji daf noonu sarab ndeyam Baye Ñes na màlle caam lu mu wax, mu ne ko char bu ndeyam, naanal ndox, nandal ko ci kaasi kuus yi mu bàyyi saaga. Ñun fa leen toll. Lu ñaaw day rafet ci ñun. Fi ngay bëgg a jàppandu ci taalibe Baay baaxul, parce que su ma génnee ci àddina ma yóbbu la ci xaaxooti yatu illaahi gi, yow doo dégg. Yow xam-xam bi dama cee toog di fayu. Ma wàccee la fa indi la laaxoot, doo dégg. Yóbbu la jabaroot, yow Kaliphone, doo dégg. Indi la malakoot, doo dégg. Ñu egsi naa soot may sa baay. Da ngay dugg ci taalibe baay. Yow lu la dal? Emal ci internet te bàyyi mbuuti mbuuti. Xalawna minka atraban wa abdalan wa andaban, fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru irfani. Li mooy taalibe Baay. Su ma neexee tegee ko nelee saay-saay ba mu neex ma, mais su ma yuuxoo rek ku dégg Yàlla mu saf la, ndax damaa saf Yàlla. Yow lu xew?
Génnal ci taalibe Baay te régler sa problème, bul dugg foofu. Sa baat bu ñàkk xorom, takk ko, maa ko dund yow. Man leen defal jas bu ma fanaaw, ñu indi ma ci baqaaw, doxal ma ci sirru yeeg mbóot yi. Ma di ko dund te duma ko dundee, ndax Baye Niass indiwul lu ñuy commerce. Foofu baaxul, da ngay xaar, da ngay xaar. Bu ma ko déggati, bu ma déggati nga dugg foofu, dégg nga? Sa mbirum internet yi na yem ci internet nga génnee ci Baye ak njabootam ak taalibe Baye. Bu ci dugg, bu dugg foofu, dégg nga? Cheikh Ahmed nga amal affaire, mais taalibe Baye yëpp la mere. Ñu bëri woo ma, ñu ne na xeex xeexam te bañ a dugal Baye Niass ci mbir yi. Ma ne leen ñàkk teggin rek ak ñàkk yar. Yow Tiwaawan nga nga bokk sax, xamoo lu Maodo indi. Te bu ñu demoon ci téere Maodo yi, may toog ca kaw def suma mbaxana, ngay bës sumay tànk, ma lay firil alaa yaa rasulallahi, ma lay wax li Maodo wax, mais yow mënoo ko. Du nu benn xaliba gi ñu Yàlla bindee sax du benn. Su ma noonu ñëwoon supporter la sax, ñu ngi kontaan ba may tapoter te laaju ma leen ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma bëgg nga am tuuti élégance, doon tuuti nandite, nga bañ a dugg di langaamu ci mbiri taalibe Baay. Bu ma la ci déggati, buggatuma la cee gis. Erreur la, dal na la, bum la dalati, d'accord? Handicapé yi nga teg leen, bul victimiser wu si ñoom. Musoo leen a ketal, musoo leen a tal, musoo leen a toppatoo. Daan tooñee nit ñi handicap, ñu wax ko sa jabar, tey nga dem victimiser wu si ñoom. Nandite leen, respecté leen te nga tegee leen boor. Man nga amal affaire, soo ma ñemee na ca dal. Te li ma bëgg man Kaliphone, bul ñëw suma live, mën naa ñëw sa live, su ma waxee nga noppi, soo waxee ma noppi. Nekk à l'aise nii suma kër. Man moom mën naa filmer suma appartement te man kenn maa dëkk wan la du début à la fin. Ñaari néeg, suma néegi gan rek buur mën na caa fanaan. Am élégance, am classe. Duma nekk di sulli di saaga ndey ba ñu may xool di rus. Danga may xool di gën a bëgg naan cotto dayet kii dama koo bëggee yow. Mënoo ci dara, feeling bi la. Foofu baaxul, Kali. Yaa ngi dégg? Xam nga lu ma ciy tegam? Yow, su sa famille amee jàmm, su ma ne famille nag, waxuma sa ay mbokk de, sa ay doom bu ñu amee jàmm dina ma jaaxal, Kaliphone. Ndax démb ci guddi bi may liir xadiisu nubuwa sallallahu alayhi wa sallam, yaa rasulullahi dafa wax mu ne kama tudinu tudaanu rek, su ma xel dem ci yow ma tiit. Xam nga lu yonent Yàlla Muhammad wax? Wax leen sallallahu alayhi wa sallam fi ngeen toog. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne famille jàmbur loo ci def ñu def ko sa famille. Kaliphone Sall, yaa dugg Malick Naar, mu teral la, nga teral say mbokk, mu teral la ba teral say followers. Kaliphone, Aadamoo taf sa ndey ja ca àllaaxira, ajaratu Penda Sall, yal na Yàlla jéggal te yërëm. Man yaay loolu laa ci xam. Mais toog ci internet, xale yëpp di la seetaan, ñëpp di seetaan, ngay saaga ndey, ñàkk argument rek. Te sa yaay danga ko bokk ak ay nit. Kaliphone, moytul ñuy saaga sa ndey, du yow kenn. Fuñ taf Penda Sall ci àddina yaa tax. Sa mag politique na ba bàyyi, mosu ñoo taf ndeyam parce que dafa am personnalité ak élégance. Sa mag yi nekk bitim réew di góorgóorlu, kenn yabut leen. Buñ saagaa seen ndey wala seen baay rek, yow yaa tax. Soo mënta respecté ndey nit ñi parce que yow amoo amour maternel ak paternel. Balaa ngay juddu, Yàlla moo dogal sa baay dem, na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Xamoo lu baay di saf. Nga nekk xale, sa ndey dem, na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Xamoo lu ndey di saf. Mais ñun ñi ñu nàmpal, ñu foo ak suñu yaay di daw ak a dem di leen gis, pour ñu sàgg daf ñuy të. Eh, gënoo ñoo ñaaw làmmiñ de, den la ëpp amour paternel et maternel, c'est ça pour rek la. Bu bëgg na nga respecter sa famille, bàyyi saaga yi. Mag nga, 44 at, sa tànkan ci bàmmeel.
Lu tax ñemewoo bàyyi sa moustache yi mu sax? Soo bàyyi sa moustache yi ni dànq ngay nuru, te nga soli verre, sa bëti naqari na, da ngay raasaatu guddi. Moo tax fu ñu la fekk yaa ngi naan nii di maleste ko. Demal soli verre nga bañ ngir bëgg a xale xale la. At yi dem na, mënatoo ci dara. Kaliphone, ma liir xaddisu yonantu, ma tiit lool ci yow. Kaliphone, nga dugg ci famille Malick Naar, yow su dee na gor nga. Moo tax cubalo dafa bari façon. Cubalo am na jaami cubalo, waaye yow miy bàkkoo cubalo, su dee cubalo ni yow lay mel, foog naa ne cubalo yi mere neen la torop. Ndax man cubalo yu ma xam dañuy bañ gàcce, bëgg ndam, màndu, nangoo liggéey. Waaye cubalo buy toog di duul ñu koy fay muy dundali jabaram, di toog di duul ñu koy fay muy dundali doomam, cubalo boo xam ne bu jabaram nekkee ci kër gi muy wax ba suba du am temps. Kaliphone, ñu ma nga baal ma, est-ce que yow di ngay time? Question la rek, parce que dama xamul ban heure nga koy def. Su fekkee da nga ne sa jabar day liggéey, yow nga fanaan ci live mu liggéey, su wàccee nga live, kañ ngeen di gisante ba am amour, di kottante, di ko xool naan ko bébé je t'aime? Kañ la quoi? Man dama comprendre kañ la. Kaliphone, nga ñàkk jom. Malick Naar fekk la sa live, toroxal la, humilier la. Keroog ñépp man rek nga gisoon ma taxaw sa boor di la dëgëral. Maa ngi foogoon ne nandite bi ne ci man, ngar mi geeg jom gi moo ne ci yow. Man Malick, ba ma saaga ndey, dama saaga ndeyam ba mu génn tale. Keroog ba ma woowee moo jabaram ak ñaari kilifa na ma baal ma àq, ci laa ko ne man it baal ma àq, ma teg dossier bi dem. Parce que Malick dafa am vie, man ma am vie. Bàyyi nit ki mu dund. Mais yow da nga obsédé ci Malick Naar. Moo tax gis nga bi nga duggee ci géewu góor jigéen ñi nga am problème. Yow góor day ñëw sa live di wax ak yow, ngay charmer di jaayu bañ xam ne yow da nga nopp kii. Ñépp constaté la. Yow boo gisee góor jigéen da ngay excité, sa xol day sedd. Ba jabaru Malick Naar ne mënta jot ci jëkkëram ngir yow. Kali mbaadu mbaadu. Lu gën a garaaw loolu, nga ne bàyyi wante nga ak Malick Naar, ne yow doo wax ci mbiru Malick Naar. Kaliphone, xale yoo xam ne mën nga leen a jur, xale yoo mën a jur yow, wala téléphone nga ñàkk fayda waaye di bee di leen enregistré. Marème Naar ak Petit Naar, suma yaram dafa daw. Kaliphone, li nga waroon def mooy récupérer xale yi, na leen man duma wax ak seen baay, mais munu leen ma bëgg lu raw seen baay, munu leen ma jox cër bu ngeen joxul seen baay. Waaye nga ñàkk fayda di leen enregistrer pour live bi, parce que xam nga lu tax? Yow da nga iñaan, da nga soxor, da nga mën a téye mer, da nga doon fayu. Waaye wallahi, Malick Naar is not my cup of tea. Malick su doon café la, duma ko naan, du suma choix. Mais njëriñ ba mu am ci njabootam, amuloo ko sa njaboot. La mu defal doomam, defaloo ko say doom. Fa mu tëddali doomam, tëddaloo fa sa doom. Kon Malick Naar bu dee ku bon la, bàyyi ju baax la ci ay doomam, te moo la gën ci ay doomam yow. Man de doomi Malick Naar su ñëwoon ci man damay rus. Dama ko daan doom toppal sa baay. Ñun jaaykati càkkri bee ñu jur, mais den ñoo yar ci dignité. Jàngalekati alxuraan baa ñu jur, amuñu woon kër gi sa baay am. Te dañoo muñal suñ bàyyi ba am amour paternel et maternel. Fonk suñu ndey lool nag. We love them to death. Mais nga ñàkk fayda, ay xale wala mag paa bu am 44 ans, amuloo loo wax lu dul di enregistrer ay xale ne di yore nga preuve. Preuve kan? Preuve pour lan? Kaliphone, ba nga tegee audio yooyu la la nit ñi xeeb, parce que kàddu gi nga am danga ci waroon a ñaw famille, waaye warutoon a doon lancet booy xottee famille. Ci la borom dignité ak borom valeur yi ne lii du yoon. Kaliphone xuloo na ak Malick Naar, Kaliphone xuloo ak Amina Poté ba enregistré leen, teg leen, ñu saaga wante bañ bàyyi wante. Da nga waroon a am personnalité ak dignité comme cubalo ba ngay woote. Cubalo yi maa ngi leen di baalu àq, parce que yenn xaj yi buñ bokkee ci seen famille rek xeeblu leen. Ngir Yàlla bul waxati cubalo nga, waxal Kaliphone Sall rek, waxal Kaliphone Sall rek, bàyyil cubalo yi. Ay boromi ngoro ki jom ñoo ci fees dell, bàyyi leen.
Leen tudd, soo leen tuddee da ngay yàq darajaay Cubalo, parce que ñëpp ñu bari dañuy laaj ci Cubalo ndax mooy jaami pël. Ma ne leen non, Cubalo mooy ñuy nappi, mooy borom jom yi nga xam ne góor yi dañuy liggéey, jigéen ñi dañuy liggéey. Yow doo tax ma xas Cubalo yow, parce que jaruloo ko. Est-ce que sax ci nga bokk? Sa ADN laa soxla pour xam ndax Cubalo nga, mais reconnaître ma la Cubalo ndax ñàkk jom bi nga ñàkk jom. Sa nit yu am valeur yépp ak dignité am lu leen métti, parce que Yàlla leen nattu ñu bëgg la, ñu ne la Kali bàyyil Malick Naar, nga ne bàyyi nga Malick Naar, ay doomam ñëw nga enregistré la. Fa la nit ñi ne nag non non non, kii baaxul. Nit ñi ne non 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 non, kii baaxul. Bi nga ko enregistré, man ma toog ak yow di live, ngay wax si ma koy, may wax si ma koy, nga naan ma Malick Naar kaa bi, ma mel ni dégguma la, nga répété, ma mel ni dégguma la, nga répété, ma mel ni dégguma la. Cëri ma ci wàllu Alsan Samba Yasin sëti Biraan Jama jàngo bekk àndala buri su may maam ku ci du buur di wàlli. Rus naa ko waay, barki yonent Yàlla Muhammad, rus naa ko. Su may maam ku ci du buur di wàlli, ma rus ko, ma comb ko. Nga Ahmed Cissé te kenn musul dégg ma saaga ndeyam. Vocal bii laa yónnee yaayam.
Salaamaaleykum Fama, na nga def Thiam? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Man soo gisee ma yëkkati woon téléphone woo la, du xam information ci sa doom, ndax su baaxee ak su bonee. Yow boo amee xel, bu ma la xamul woo la laaj la sa doom, doo ma tontu.
Wallaay.
Man suma intelligence weesu na loolu.
Wallaay.
Sa doom dafay jigéen te internet baaxut, te Kaliphone Sall du nit ku baax, du wax lu baax ci internet. Lam nekkee ñépp a ko xam, sulli yaay jàmbur, taf yaay jàmbur. Sa doom yéeg ci live, ma xam fa mu war a mujjee mook àdduma, ma koy protéger ni jigéen, wàccee ko mu yéeg na ma naa fexe.
Wallaay.
Wax ji bari, ma ne ko baal ma àq, mu continuer di ma saaga. Waaye gis nga mère, àdduna bi dara du umpe. Te su yemoon fa mu war a yem, Kaliphone mu nga denc ay magam, denc jabaram, waaye sa doom la exposé ba yow yaa ngi feebar. Xam nga jabe moo la jàpp, sa tànk yi mënta dem. Yàlla mooy.
Audio bi laa yónnee yaay Mami Kia. Yaay Mami Kia dafa jabet. Yàlla mooy teg nattu ku ne, Yàlla na ko Yàlla yëkkati te mu wér, nekk ci jàmm. Kon Kaliphone, ñàkk nga yërmande, ñàkk considéré Mami Kia ba fa yaayam tëdd, tànk yi bañ, ñu koy ñaanal Yàlla mu wér, dellu ci sagoom, toppatoo activité am, nga koy indi ci live pour mu wax. Foofu la manque de considération ak manque de respect. Waaye Mami Kia moo waaye di moo manqué, moom mi nangu ñuy indi yaayam live. Fii lu ne daf fiy xew jàll. Bésu Sénégal 2 fan la. War nga am maturité ba doo yëkkati sa yaay di ko indi ci ay live, bu dee respecté nga ko, fonk nga ko. Surtout yow mu leer la ne yow sa yaay dafa feebar. Mami Kia, ñu woo la laaj la ay ordonnance, nga ne yow doo ko joxe parce que da nga tongoo woon ak sa yaay, jubóowu leen, yow xam nga loolu. Mais man duma def lii suma nit, wallahi duma def, man duma exposé suma nit, duma ko def. Kon Kaliphone, xeexal sa guerru internet, parce que internet réewum caga la, àndi cagaa fa am, du ànd bu baax, rafetut. Waaye ngir Yàlla, protéger jigéen yi la wër. Tey fii Mami Kia yegsi ba yaayam di eeg live, colonel Seyni Cissé Diop war a ñëw ci live bi, yow yaa ko fa indi. Soo ko suturaaloon du yegsi fii. Te lii la àdduna yépp xam. Te Cheikh Ahmed Cissé la nag, fu ma xamee 100 ñett lay wax, desal la des. Mais ñëwuma pour yàq ko, dama ñëw pour wan la yow Kaliphone sa faute, yow sa doon cuune ak sa doon manipulateur, ni nga mën a utiliser ay jigéen, mën a yàq seen àddina. Tey lii Mami Kia di dund, ay mbokkam war ko dund, yaayam tëdd feebar di ko gis, yow Kaliphone yaa ko ko yóbbee. Moo tax su ngeen di bëgg, de leen bëgg ki jara bëgg. Boroom xel mu nekk ci tuun gi, boo ko bëggee lu mu ne dana la ko defaral, dana la ko yàqal. Sa xel mi moo dul xalaat, moo tax nga foog ne yaa ngi defaral Mami Kia, nga ne ko kaay saaga Xadi Soxna ma tëdd àllaaxira te musut laa def. Jikko ju bon jooju bur ko wàll nit ki. Kon mère bi mu ngi tëdd feebar. Maa ngi ñaan ci barke salaatul fatihi, yal na Yàlla fëgg boppi Fama Thiam mu jub ci jàmm. Waaye yaay ju tëdd ba doxam jekkul, yow Kaliphone nga toog France heure bu guddi di ko woo pour mu dugg, parce que yaa ko manigaase ak Mami Kia, loolu dara rafetu ci. Yaay booy, ñun nag duñ la wax dara, Dañ lay ñaanal Yàlla wér rek, parce que ñun xam neen lu ci yaay te ñàkk neen suñu bos.
Nit loolu du gàcce, du problème. Waaye foofu nga tëdd, fii ma toog yëg naa ko te maa ngi Amérique. Coow lu koy fay mooy gën lu koy guddal.
Wallaahi.
Démb nag tiim na suma yaay ji ci bàmmeel di ko saaga. Ndey nag ndey rek la. Yow gënoo suma yaay, suma yaay gënut la yow.
Wallaahi.
Sa doom nag bu ñàkkee yar ba toog ci internet bi di ma saaga, ñàkk yar gu ko ëpp mu ngi ci man. Tey nag duma ko saaga.
Dëgg la.
Waaye dinaa la avertiraat yow mi yaayam. Woo naa la téléphone, woowuma Kaliphone. Lu baax laa def, jikko jullit laa def.
Wallaahi.
Dama la woo ci dal, woo la ci yar, woo la ci respect. Yow yaa yuuxu wax lu la neex, yaa ma coupé. Ma rappelé waat la, musuma la laaj information pour sa doom.
Déedéet.
Dama ne la rek mu ngi may saaga, wax ko mu bàyyi ma. Parce que jigéen la, li jig góor jigul jigéen.
Ndeysaan.
Fi mu nekk nii nag, saaga na ma ndey, saaga ma bàyyi, te sutura famille dara umpul ma ci.
Wallaahi.
Dara dara moo ma ci umpul ba ci sa tëddaay bi. Respecté jigéen nag ak xam valeur yaay moo tax ma waxal la nga wax sa doom, mais c'est pas pour nga yéeg ay live. Sa doom bu baaxee concerné wul waa live, su bonee concerné wul waa live, du foofu nga ko war a setalee. Audio ya nga ko doon yónnee di ko saaga, mu lay tontu tontu yu ñaaw, mu ngi suma téléphone.
Wallaahi.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waxal sa doom mu bàyyi ma. Wax ko mu génn ci réseaux sociaux. Yow yaay nga, ku la joxul cër bu mu la indi ci ay internet. Comme nag dama lay woo ci njëkk ak teraanga, Kaliphone Sall xajab xaram bi di toog ca France naan woo naa la. Sa doom ñàkk respect ci yow ak yëg-yëg ba di la yóbbu live, audio bii ma lay yónnee dana ko teg ci live.
Mu jeex rek.
Su passé tey suma téléphone dootul sonné ne man maa lay woo.
Duma la woo jamais.
Cër bi ma la jox di doomi jàmbur, su la ko sa doom joxul ba taxaw tudd suma cëru yaay ca internet ba, danaa tudd cëru yaayam, ndax man mën naa wane suma photo yaay te moom mënta wane sa photo. Sa photo yi ma.
Lii laa wax mère bi, Mami Kia, man suma photo yaay mu ngi fu ne jaaykati caakri bi mu jonga ma bee waneel sa photo yaay, doo ko wane ci àddina. Xam nga doom jan ndey ja ku ci mer sa bosa baaxul. Azura den ko ne kuy sa papa mu porte plainte. Man saagawuma la ndey de, saagawuma la, dama ne waneel sa photo yaay, sa kanamu yaay, visage am wane ko, doo ko wane ci àddina. Su ma benn téléphone bi yàqu ne den ma ko yónnee ma ubbi rek téléphone bi toj. Saagawuma la de, dama ne waneel sa photo yaay, fa laa yem. Du da nga mën a wax rek di wëri live. Neel man Mami Kia kii la Yàlla dogal mu jur ma, je suis fier, mooy suma yaay, wane ko. Xam nga loolu méttiwul. Ah, moo tax ma wax sa yaay, ma ne ko mu ngi saaga suma yaay. Man mën naa wane suma yaay, mais moom du wane yaayam. Ñu continuer audio bi ci yar ak dal rek, parce que yaay den koy fonk, den ko war a respecter aussi.
Man moom ñemewut koo teg ci internet.
Jamais.
Kon wax lu koy fay moo gën lu koy taal.
Wallaay ndeysaan.
Sa doom duma moom te du man.
Jamais.
Fii nag laa mën a yem. Su ma wax ji bu neexee bu naqaree nii laa ko mën a waxee. Te du amati.
Jamais.
Soo ci mënul dara dinaa ko régler à ma manière man. Seyni Cissé Diop tey am na gàcce, am na kersa, mbokkam yi yey neen ko. Photo mag léppam mu ngi suma loxo. Ndax àdduna moo yaatu tax soo ñàkkee yar saaga nit ci internet rek suturaatoo, suturaalatoo sa ndey ak sa baay.
Wallaahi.
Gis nga Jurbel ba nga nekkoon ak Mor Thiam Géwél di taasu muy taasu nga tuumaal ko góor jigéen. Coow loolu yëpp mu ngi suma digg loxo bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man duma tooñ, waaye ku ma tooñ dinga ko réccu. Waxal sa doom mu bàyyi ma.
C'est simple.
Jërëjëf. Gis naa appel manqué, appel vidéo ci yow démb 9h11 heure New York.
Lii laa wax yaay Mami Cobra, Mami Kia. Kon man bi Mami Kia ñëwee ma wàccee ko live, mu ñëw xas ma ci live bi, dama ko ne baal ma àq, yaa baax maa bon maa la tooñ, baal ma. Ba tey maa ngi bëgg jàmm. Ndax boo xoolee Mami Kia xam ne dafa dépressif, day toog ci live bi ba 6 heures, du ñemewut a wéet, du nelaw, xol bi seddul. Ma yërëm ko.
Protéger ko te du suma nit de. Mu dem ci Kali saaga ma, ma woo yaayam, ñu ne damay ut information. Kan mooy dof xuloog nit, oo yaay nit, naan ko jox ma information? Xanaa man dama dof? Lépp ngir suturaal ko parce que jigéen la. Kaliphone di ko gën a bëmax. Démb mu ñëw di ma saaga ndey, ma yónnee yaayam audio bi. Moor Caam géwél mi ñuy tuumaal góor jigéen ci àddina, yaayi Mami Kiya ko njëkk a tuumaal góor jigéen, ñoo nekkoon Jurbel di taasu. Fama Caam mooy yaayi Mami Kiya. Léegi nag comme oo naa yaay ji wax ak moom.